Aca i ngidimna Roog o yaal oxe, ngidim waajur ke, i simna kilifa diine, kilifa aada ke fop no saate fe, ñaanan yaasam o yaal oxe xaƴin mbamir in. I simna itam we andoona yee owey seetaana in à travers dans le monde no site internet na layel Mbaye Kalom TV, a yoon teen fa Cheikh H TV. I simna nuun no kon nuun fo simangol nuun. I njega contenté fa maak koy e ndalin oxa andoona yee vraiment a layanga fop xana andin, o leŋ présenter katiran no njom ne, mais kaam cooxkan o ñuxrole te simna fog ole rek na seetaana in no Mbaye Kalom TV, CH TV.
I machallah, Mbaye Kalom, ziare a ong, Serigne Cheikh, bege a nuun a paax, ziare a we ndefna no ligne fe Mbaye Kalom TV fop, machallah. Jajefala axlu lamb yaam keke fop teno, gidma fop, sant a fop aussi, joka nuun a njal a paax.
Ablaye Diop ten i ndalnu, ta leyan Talibé Baye, ta leyan Soum Production, patron Soum Production, parce que structure nu saqo ga'oona rek xana jeg oxa adna nuuna, a jeg wa ndefna a ciinjum. Ablaye Diop a inoor'u no bes meeke le 29 fe passer na, 29 fe a fak a meeke njom ne refna itam na arène Adrien Senghor. Le 20 itam février a fak itam me ref terrain Gaal Gui. Ablaye Diop oxey waaja itam njom meeke no semaine na gara 19 juin 2022 me refna arène Adrien Senghor.
le
Ndaa koy bes fe, Cheikh, ka jeg oxa i nga'na teen, Ablaye Diop a ne'tin bes fe, te ref marraine, la marraine, da leyan Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye a ref oxa andoona yee itam oxey no njom ne, a yo'nuwa no njom ne, a jikwa meen. Ablaye Diop, relation kum ga'o fo Fatou Ndiaye bo ne'tin bes fe?
Mbaye, te ref question na felaxama trop. Jokan a njal, simnan a paax Fatou Ndiaye la marraine, jega content no ten a paax. Mbaye, yar ku te ci'eeronga rek lakas ci'kirango ten. Yar fa teggin soom taxu um waago jang bes faana mi numtina Fatou Ndiaye sargal tan o ten. Bugo lal teen wiin we aussi yee o ñoow refee xaalis fa ɓor, cer ten xupu ku refeerna no adna, to nu cer a foda a numtaan askan njom ne tout. Oxu na jegna kam njom neke o xoɗomange ko waro ret no boutique ola, o bug boisson o ret no boutique a sur place a soɓa in, ande ndax saqa fa saqiro, a ngaranga a cooɗong, o rafdanga a xayrun, o rafdange a xayrun no kiin fa xalalum, to xalal no xeeñ a saqu. Maaga rek tirer tum keke bo ande o xeeke a jara sargalel, yaam kuna waaɗel no kiin oxe no ten. Den fo simna teen au passage we te fogitna ngel ne tout, jula ye kam arène ne, andna den ee bes feeke bes deno, den njegun, machallah.
I inooro mbin den ndiiki njangin interview deno tam famille den fop i ngota den da lay faley fa njegu solo. A leye Ablaye vraiment Roog i ngaƴit kan, parce que itam keke a ref ka andoona yee magnuyo na in, parce que itam a fel'angaan reconnaître ke i ne'atim sax te ne'ta oxeeke njom.
Ref ndigil.
Bes fe itam da leye a ndamaan, xana ndamin tam, a ñaana bes fe i mbad teen fa jam, réussir a jeg teen. Ablaye a fel'angaan te ne oxa andoona yee a refanga comme ne laytanoona, a re'anga xaalis o a leya xamo ye ne'itkogiro ten njom ne.
Te ref ndigil.
Ndaa ɗeetiro xaalis fa, ko ɗeete no njom ne fogu, ɗeetiro acteur njom a fogu o ne'tin.
Wallahi, machallah.
I.
Kaaga layoona Mbaye, dara wate ta, to ga'a o kiin oxe na xeefa o kiin, o xeefa xooxof avant tout, parce que ku yaakaarona bo magdino rek o kiin a mooftaan to feeñee cerum. Ga'a kam njom ne ke i ndefna, kilifa mayu na soɓiida in teen, ndaa manifeste soox ke sax bo o ga'in tirer teen njangat na andoona yee dans la vie neke fodum jaratiran.
Me refu wene.
Neke fodum jaratiran Mbaye, fat i cooɗtir cer.
Cooxtir cer.
Yene ke fata mosa ndeer in. Bes fe na Mbaye fat fi'in beses, bes fa mi Mbaye a fi'in beses, yene ke mosanga ku i njeemna njom neke mbamir a jofu.
Non, kaaga moom xam leyin avant um suura no question lakas. Cheikh, i ne'te njom a Thiomby le 27 mars fe, te leye Nabou Thiomby we ref acteur njom, a gena Thiomby a mbaka fog no structure Yane Production. Mbaye Kalom a ref acteur njom, Adama Diouf, fat i mbi fop bon bes fe meeke taal auto den a ngar bo Thiomby. Kaaga moom vraiment itam i ndafetluwin, parce que a fel'anga itam comme acte de reconnaissance fe fi'oona teen soɓkoogirang teen, ndaa calculer a ye famille ino fuyo in mbogu diwan fe, oxeeke jega bes, fat i ndamtikin. Um leyong o inooranga meeke le 19 juin ma xotata?
Inooranga meeke le 19 juin, le 25 inchallah juin maxey reta Djilor, doona maaga naak ɓetik.
Naak ɓetik.
Inooranga maaga i soog o mbajanik nak jackpot fe, événement ne lendemain Tabaski inchallah.
Lendemain Tabaski. Lendemain Tabaski i nga'ooga parfois auto tega ren auto confirmer ka xina.
Neke te fi'na Mbaye, staff ne ka de il faut que i cung bo événement ke ka passer de soog o orienter oox ba and me de nqotka.
Bo and me nqotka.
Te ref ke layoona xatoor ye i démarrer a rek, o layanga ye Soum Production te Ablaye Diop, ndaa ken jouer a teen sax amana ten moƴu neew. Staff fe fop den na njalan, To yit no ñuxur den ñaaƴta, ande ken sutwa rek lay to refee ka waxtaanuma fa den bo pare. Joka den a njal a paax de passage. A jeg ka duqoona xatoor to waagiim o ɓaat o avancer to numtiid taaga, ndax Mbaye jam nanga jega njom nu fakuma meeke maadano. Nabou Thiomby faaga njom nu fakuma a maadaan po oy jegee mbor a jeg. Ya nanma nan tiga nana nuun taaga um fokata xooxes taaga, yaam seereer na leya ye no ke fogoona ba cungo xooyel.
Ba cungo xooyel.
Kaaga waralu déplacement naaga i soɓiida nuun bo a Thiomby. Oxu sutna nuun no njom, njom a fag. Keke kam leyan to kam gen ka no leyan bo kili kan waro xooya nuun rafda nuun xaalis pour lay nu siwalanaam. I ndetatanga bo nu saqu oxa mbi'ana in gratuitement, nu njega gace ngalama. Simna teen a Cheikh de passage a paax.
Cheikh sax xana def teen cadeau.
Machallah.
Cheikh xana def.
Waaw Ablaye, dañuy ñibbi ci wolof tuuti. Donc ñiy seetaan làmb xaw nañoo bari. Rawatina wolof yi léegi, yaakaar naa ni simple moom séeréer moomatu ko moom kese.
Te muy dëgg.
Ñëpp a ñëw wàll si.
Te muy dëgg.
Mais man li ma gën a marqué mooy lan moo tax Ablaye jël ki nga xam ne jaaykatu boisson la ci làmb, tuddee ko li nga xam ne mooy bésam, séentuwu ci ministre bi, séentuwu ci député bi, lan moo waral loolu?
Sincère, pour xamal foofu rek gars yi ne parrainage du xaalis. Nit day dund ak yow loo xamante ne, wala nga gis muy dund ak nit ñi loo xamante ne kooku jar na sargal. Loolu moo waral journée bi ñu jox ko suñu jigéen muy Fat Ndiaye. Du question boo parrainé nit ki rek daf la war a jox mise wala ngay séntu ci moom ay millions. Non, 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 valeur am ci boppam ak cër bi ma amel moo ëpp ay millions, te du man kese, ndax yéen am na lu leen ci marqué ba mu jaral leen déplacement bi. Bésoo bés jaar na fi kay, mais gis naa ci seen bot ne li leen marqué ci bés bi bokkut ak yi jàll. Kon loolu kese mooy nit, macha Allah.
Waaw Ablaye, loolu doon doy waar, parce que li ñu tax a jóg mooy, même bu fekkee mas na am ci làmb, man mosuma ko dégg. Ki nekk ci làmb ji ñëw di daan doole ci wàllu njaay, nga yëkkati lu toll ni bés, jël say millions def ci. Ba pare wëlbati ko tuddee ko loolu, yaakaar naa man du ma ko dégg, c'est la première fois. Idée boobu fan la jógee?
Sincère, ak Sum Production, yaakaar naa bii du première fois. Am na suñu benn grand bu fi jaaroon, Ismaïla Ndiaye, maa ngi koy saluer de passage, doon dund ak ñun làmb, chaque jour mu nekk ak ñun ci làmb di ci def lu bëri. Bés boobu defal nañ ko ko fi. Kii mooy, su ma juumul, kii mooy doon deuxième personne bi, pour xamal nit ñi rek ne parrainage du salarié wala milliardaire wala des choses comme ça. Ñun gëmuñu loolu. Nit da nga koy sargal te ba muy dund ak yow lu rafet, te buñ fi Yàlla bàyyi, incha Allahu rabbi, du ñu yem ci lii. Teewuñu nag am nañ bonne volonté yoo xamante ne bu ñu bootoo seen ginnaaw, ñu mun ñoo présenter ki ñuy rafet njortu ne ñoo yor xaalis mi. Mais loolu ça compte peu, gisewuñ ko foofu. Pour xamal ko ñëpp rek, parrainage du xaalis kese. Li ñuy yëngu ci làmb ji, li ñu ci gën a ñor mooy culture bi et pas xaalis bi. Sincère, tëgg naa fi làmb, tirage aguñu sax, mais bi ma demee ba sentir ne ñii nekk ci biti bari nañ lool, bi ma génnee bari na ci ñuy sàkku pour ñu may leen billet. Ab talon laa jël ci gise bi, séddale ko ci biti. Ñooñu ci bés bi lañ bokk, te xam naa ne am nañ yéene dugg ci biir, mais doole yemut. Loolu lu jar a sóoraale la. Kon bés bi muy suñu jigéen Fatou Ndiaye, ñu ngi koy teertu di ko xaar ak ay mbokam, di rafetlu aussi déplacement bi ñu def ba këram, fekk fa suñu yaay ju baax jooju, mu recevoir ñu, wax ci lu rafet moom tamit, parce que mënoon nañ ci am benn arrière-pensée lu mel ni parrainage nga koy jox xale bu ndaw, mais tel n'est pas le cas. Dañ ñu ubbil buntu yëpp, jox ñu kaddu yoo xamante ne moo ñu uppal ay millions, ndax wax ju rafet sarax la. Di ñaan rek, di invité ñëpp nag le 19, incha Allahu rabbi, am billet seetaan, ñàkk billet seetaan, incha Allahu rabbi, boobu ça sera la fête pour la lutte sénégalaise, incha Allahu rabbi.
Sa biir wax, su ma la déggee, Sum Production maanaam dundawul làmb, day dundal làmb.
Waaw, te muy dëgg, sincère. Loolu boo gisee li ñu xewal fan yi, décoration surprise yoo xamante ne ki ñuy bëgg a décorer sax mënuñu jaar ci sa tur, dañuy côtoyer ñi nga àndal pour xam kii mooy kan. Da ci am bonne volonté yoo xamante ne làmb ju ñuy tëgg fii, balaa ñoo pare ñu ñëw taxaw ci buntu bi, def ñuy marqué tellement amatuñu leen lu ñu leen mun a fayee.
Ñu seet nag nuñ leen di mun a, chaque événement dinañ jël au moins ñaari amateurs yoo xamante ne dañuy bokk ci sargal yooyu, incha Allahu rabbi.
Loolu doon lu rafet. Yaakaar naa suñu jógee le 19, am na lu ñuy préparé.
Waaw.
Xam ne hors Dakar lay doon.
Incha Allah.
Sum Production dafa mel ni mu ngi gën a yaatal jéego yi.
Te muy dëgg. Bu ñu fi jógee, incha Allahu rabbi, le 25 dañuy sargale un grand monsieur, monsieur Lassana Sano, muy maire de Djilor. Djilor du dëkku cosaan aussi ci gox bi, département de Foundiougne. Ñu ngi leen di ñaan nag di invité ñëpp ci fête boobu, sargal monsieur le maire, muy homme social aussi, am jéego yu bëri yu mu def ci dëkk bi, parce que nag nit ñi kenn mënu leen a forcer ci liñ nekkut. Premier mandat nit mun nañ ne chance la, mais bu demee ba ñaareel rek, gars yi am nañ ci yow yaakaar. Kon am na waar bu yaatu bu mu fay béy, ñu ngi koy ñaanal mu mun ko yëgale jàmm, incha Allahu rabbi.
Bu ñu nee Djilor ne dëkku aada ak cosaan la.
Waaw.
Est-ce que Sum li ko daan def ci événement, préparé aada ak cosaan, est-ce que mu ngi koy waajal
biir Djilor? Foofu mu amaat beneen bu spécial, muy monsieur Mendy, moo yor suñu zone bi, président zone bi, monsieur Mendy, mu nga cosaanoo biir Djilor. Kon lamb moo xewle biir Djilor su boobaa, te dinañ fa gis cosaan bu sax dakk lu wér si incha Allahu rabbi. Monsieur Lassana bu parewul na préparé, parce que bés moom buñ ko seetee, seetaat ko, seetaat ko ba mu wóor ne mënut a doon événement, non, dañ koy fomm mu jàll ca beneen. Di jox rendez-vous ñëpp, di rafetlu nag liggéey bu rafet bi ngeen ciy def yéen ñii. Publicité bi ku ci jot laaj nga ma ñaata la, muy li ma wax sànq rek, mu doon lu laaj ay millions yu bëri, te jëmm yi may waxal ñoo ma koy defal, te daal duñ ma ci 1 franc, te lépp loo leen jox ñu muurloo ko.
Waaw, loolu laay dinaa ci sànni kàddu, parce que yaakaar naa événement ñoo ko bokk.
Voilà.
Ñun ñëpp ñoo bokk làmb.
Macha Allah.
Dañu waroon a xool li nga xam ne mooy dundal làmb, ñu di ci dox.
Te muy dëgg.
Parce que tey mën nañu seen événement ngeen tere ñu, mais Sum Production bu suñu ñëw événement mu téye ñu ci bunt, man mosuma ko dégg.
Déedéet.
Mu doon lu rafet loo xam ne fii ñun ñi nga xam ne ñu nekk ci site bi, ñu koy rafet à travers ci Mbaye Kolo mi nga xam ne mooy suñu grand frère. Doon na loo xam ne tam wax dëgg Yàlla, man damay bokk naa ci groupe, maa ngi dégg nit ñi di ko wax. Su mosoo ñëw ci programme bu téye la. Ñëw nañ fi làmb, gars yi téye leen, xam nga mooy loolu. Mais daal ñu ngi rafetlu li nga xam ne Sum Production mu koy def.
Macha Allah.
Mais Lassana Sano na préparé, parce que yaakaar naa Ndakaaru ak li ko wër ñooy fàq dem fi nga xam ne mooy Djilor, incha Allah.
Muy dëgg.
Kon dig daje bu soobee Yàlla ci kàttanu Borom Djilor le 25, incha Allah. Ngeen xaar aada ak cosaan. Sum moom saa yu ñëwee aada ak cosaan. Mais bala ñoo tëj daal, lendemain Tabaski, yaakaar naa yaay borom su ma juumul.
Te muy dëgg.
Tabaski.
Waaw, lendemain Tabaski.
Lendemain Tabaski ca Sum Log. Dañuy xaar nag lendemain wala bi yoon dañ koy changé ci wàllu oto yi wala yaa ngi ci programme?
Pour ma junj rek, Serigne Cheikh, biñ ci partagé ak ñi ci war a partagé, soit ñi fay ñëw dinañ dawal ay oto, waxuma la oto de, ay oto laa la wax, wa ilaa dinañ dàq nag yu bëri wala xaalis bi boobu ku bind mun a bokk ci séddale bi, incha Allahu rabbi. Mooy suñu mbébét fu mu nekk nii.
Dañ koy tëj, na doon kumpa. Su dee kumpa, ñi nga xam ne ñooy mbër yi ak amateur yi dem gëstu ji ko.
Macha Allah.
Bés ba ci kàttanu Yàlla, ñu sañse sañse rafet, ñëw comme ni ñu daan ñëwee ca Sum Log, ñu jël gaal, ñii dugg yéeg pont bi wàcc, ñii daw wëri jaari Passy, ñu préparé ko ci kàttanu Yàlla. Lendemain Tabaski. Mais nag avant lendemain Tabaski dañuy ñëw dimanche bi ñëw le 19 ak le 25. Bu ñu fa jógee rek préparé, yaakaar naa lendemain Tabaski ci kàttanu Yàlla.
Serigne Cheikh, dogguma la foofu sax, wiiri Passy bi moo dakk directement, yéeg pont bi wàcc Foundiougne la. Amatul bag, amatul gaal, amatul dara, yéeg pont bi wàcc Foundiougne. Yoon bi moom ubbeeku na moom, benn jafe-jafe amateur amatu ko fa, incha Allah.
Waaw, li nga xam ne mooy billet yi dimanche tam ñu xaar ko comme ni ko Sum daan defee, wàcc billet yi rek ba mu wàcc.
Te muy comme d'hab rek, comme d'hab rek.
Laay tàggatoo.
Serigne Cheikh, di leen gërëm, di sant ñëpp, di sant waa axlu lamb nag, parce que seen témoignage yi du lu ma leen defal sax, mais li may wax rek, cër boo ko dindee ci nit dara desu fa. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen ñaax nag ci li ngeen nekk nii. Boo leen ko gëmee te rafetal ko, di ngeen ci gis lu kawe seen njort, incha Allahu rabbi.
Nit ñi dañ doon déplacé wu am fu ñuy jëm, dañuy toog sur place ngeen fekk suñu. Ngëm-ngëm rek moo am solo, gëm ko te rafetal ko. Ci biir image yi di nga gis lu rafet, gis lu ñaaw. Lu rafet li la la gën a ñor. Ablaye Diop miy wax, njuumte mun na ko dab ci waxam. Wax jooju fexeel ba bu mu jàll. Boo ko defee, ku bëgg ku bëggul dina la fekk si ci lii. Yàlla nañu Yàlla fi bàyyi ba ngeen am ci lu koy seen njort, incha Allahu rabi, ndax xam naa ne seen yokkute mooy suñu yokkute. Macha Allah, jaajëf.